Salaamaaleykum Caporal Info. Demba, maa ngi lay nuyu baax di la ziar. Maa ngi tudd Sali Makalu, présidente jeune dame commune Tivaouane Peulh Niaga, vice-présidente mutuelle de santé, chargée de mission au ministère de la Femme, de la Famille, du Genre et de la Protection des enfants. En même temps nekk chargée de mission commune Tivaouane Peulh Niaga. Waaw, ñu yem foofu ci présentation bi.
Waaw, ci lu ndaw rek, macha Allah. Tey bu ñu doon wax Sali Siby ci lu mu ndaw rek, Sali Siby mooy kan?
Sali benn jëmm ju xeebu bu dëkk Niaga, di yëngu ci développement. Avant leen développement laay gën a yëngu, nekk présidente des calebasses yi nekk Niaga et environ, nekk relais communautaire, di yëngu ci wàll acteur communautaire yi, santé, sensibilisation, recensement ak yooyu. Nekk nag responsable politique au niveau de Niaga et environ.
Mais tey Sali, boo est-ce que mën nga ñëwaat jaar-jaar ci sa jaar-jaar bu ndaw rek? Waaw, ban jaar-jaar nga am ci côté maanaam enfance am, kan moo nekkoon Sali, turbulente genre mooy loolu?
Waaw, sama enfance moom, Demba, nekkoon xale bu boo xam ni maamam moo ko yar, nekk xaritu maamam, macha Allah. Jaar-jaar bu kii daal.
Bu xaw a métti.
Méttiwul sax, mais koo xam ne daal dañ ko maamam moo ko yar, yàq ko, lu ma neex rek laa xam, macha Allah. Bëgg ma lool, mais nag bëgg ma jàng lool nag, bëgg ma jàng lool. Nekk maam boo xam ne tamit daf lay yar ci éducation boo xam ne tey foo dem di nga mën a adopté. Waaw, nekk ci famille bu mag tamit, waaw.
Mais itam est-ce que jàng mu nee nga bëggoon na yow nga jàng, est-ce que jàngoon nga tey ba fan nga yemoon tey?
Waaw, dama doon jàng nag. Jàng na moom, macha Allah, neex naa xel, mais dama gaaw a bàyyi jàng parce que man maa ba ma amee sama entrée en sixième la sama frère am affectation, mu wéet lool, ñu jël ma yóbbu ma Tamba pour ma dem wéttali ko. Fa laa defee sama sixième, def cinquième, def quatrième, ci laa bàyyi jàng.
Boobu jaar-jaar yi après bàyyi jàng dem ci.
Centre formation.
Formation emploi.
Dem centre formation boo xam ne World Vision moo ko créé woon au niveau Birkelane, muy def formation technique, di def alphabétisation, def formation ay transformation, cuisine. Ci centre boobu noonu laa jaar di suivre nag ñaari branche, cuisine ak alphabétisation. Falaa ne ci centre bi ba Yàlla def ma bokk ci njëkk a am attestation ci centre bi. Centre bi utal ñu liggéey, utal man sama affectation bu njëkk maa ngi ko defee yoonu rutu Nganda bi, village bi ñuy wax Kàccot. Fa la ma centre bi njëkk a yóbbu affectation, jox ma classe alphabétisation, ma jàngale fa 3 ans ci benn village bu ñuy wax Kàccot.
Macha Allah. Ban at nga ñëw ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakhar?
2006.
2006. Ba léegi ba nga ñëwee 2006 fële ca Niaga, lan nga njëkk a def?
Dama ñëwee 2006 sa Niaga, comme que man ku ma xam da ma ba may jógee Mbirkilaan di ñëw Niaga, si affaire communautaire lañ ma xamee woon. Dama ñëw nekk ci poste de santé bu Niaga, présenté wu, fexe bañ jël ma comme relais communautaire ci poste de santé bu Niaga. Bañ ma jëlee comme relais communautaire, sensibilisation bu am boobu ACRACH moo nekkoon ci poste bi, daf may yebal may dem di dem formation ba miinanteeg ONG yi, miinanteeg organisation yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu relais ci au niveau départemental. Ma adhéré wu, créer sama GIE pour mën a bokk ci liggéeyu communautaire bi nga xam ne tey mën nañ ci GIE yi mën nañ ci liggéey di ci gis seen bopp.
Mais tey politique. Sali, la ñu war a gën a mën a waxtaane politique, lan moo la dugg ci politique?
Démb moom politique dafa bokk ci man, ndax famille bi ma bokk dañuy politique. Te avant may sëy si dama doon ànd ak ancien ministre de la Jeunesse Aliou Sow bu Kaffrine, parce que suñu dëkk yi ñoo jàkkaarloo, te sama yaay moo ko yar presque. May ànd ak moom, boobu mi ngi yor UJTL. Ci laa moom nag laa duggee politique, di ànd ak moom, di politique ak moom. Mu yar ñu nag ci politique, bu dëgg Yàlla, coaché ñu ci bu baax a baax. Ba ma ñëwee fii tamit fekk sama borom kër nekk PDS, te boobu man PDS laa nekkoon, ma nekkaat ci ak moom. Ba un jour Ki ñuy wax Omer Seck nekk Tëngéej woolu ñuy ñëw, mu ne président Macky Sall, temps yooyu ñu ngi koy bundu xataal biir PDS, yóbbu ko assemblée, mu wooñu ne président dafa bëgg a former partem APR. Ah, ñu soobu nag, parce que dama bëgg président Macky Sall, mais boobu injustice bi nga xam ne mu ngi koy dund biir PDS moo ñu gën a motivé wu pour ñu ànd jàppale ko. Ñu jox ñu ay carte membre APR. Boobu koo wax APR sax da lay rey, xamuñ ko ci zone bi. Man ci carte membre yu njëkk yi nga xam ne amuñu woon numéro, yooyu la ñu Omer Seck njëkk a jox. Macha Allah, bam ñu ko joxee nag, bañ duggee, man dama nekk nit koo xam ne lépp lu may def rek dama ci gëstu. Ci laa ñëw ne xaaral ma def test, ma wax sama borom ko xaaral ma def test xool ba xam nit ñi da xam nañ koy Macky Sall. Ma dugg jël carte membre yi, wër di ko jaay carte 100 francs. Mais macha Allah, nit ñi bëgg gi ñu bëgg Macky Sall ak cofeel gi mu am ci moom, ku ma toog waxtaan ak moom danga may naan: "Ah, kii de du doon président, mais dinaa jënd carte parce que dama ko fan." Ci noonu laa duggee ci biir APR, jaay carte membre am. Ñuy wootee directoire parti, ma dem assister, ñu joxe ndigal ne nañu monter ay comité APR. Ci lañ ñëw wàcce ko, fekk tamit ku ñuy wax Xayta Sarr mi ngi fa, moom it doon yëngu ci même chose gu may yëngu. Ñu gisee toog waxtaan, comme que ñoo bokk nekk ñàgg, ñu monter comité comme ni ko parti bi tëralee, monter suñu comité, jënd suñu carte membre, nekk membre fondateur ci biir parti APR.
Macha Allah. Tey ñu gis la sa nga ànd ak ki nga xamante mooy monsieur le maire, sama xarit Momar Soxna Diop. Lan moo la boole ak moom?
Monsieur le maire Mama Soxna Diop, APR moo ñu boole. Monsieur le maire Mama Soxna Diop, suñu ànd maak moom, moom PDS la nekkoon, ñu nekk APR. Ñu dem élection boobu, ndeysaan, comme que parti bu ndaw la, ñu ngi doog a door. Bu ñu doon romb daf ñu daan tooñ, di ñu clash naan dinaa leen dóor bu ñu demee élection, dinaa leen gagné. Mais boobu gëm nañ suñu bopp te am nañu lu ñu mën a argumenté ci population bi. Ñu ngi seeti population bi di waxtaan ak ñoom. Ñu dem élection, Yàlla def ñu gagné ko. Bañ ko gagné nag, te parti bi bëgg ay nit ñi nga xam ne ay ressources lañ am pour ñëw jàppale leen, ñun ñu dem waxtaan ak moom pour mu ñëw dugg ci biir APR. Boobu moom mi ngi PDS, ñu ñoo dem seeti ko, waxtaan ak moom, fexe mu ñëw dugg biir APR. Loolu moo ñu boole ñu nag moom.
Macha Allah. Boobu leen ñu gis ne ànd bi itam mu nekk ànd bu dëgg, mais tey ñan ngay wax ñi nga xamante ne tey dañoo jékki-jékki gis la ci kanamu Papi Diop, lu mu wax, luñ ko sànnee xeer, yow tam nga jël xeer yooyu sànniwaat leen ko, ak ñi nga xamante ne dañ naan kii démb la fi ñëw rek ànd ak ki nga xam ne moom mooy Papis te xamuñu jaar-jaaram, ñooñu lan nga leen tontu?
Demba, tey ñun bu ñu sañoon Papis avant muy nekk maire, ñun amoon nañ suñu candidat, mais bañ jëlijee Papis Diop mu ñëw, Yàlla def ni ñu xam ne profilam moom moo gën a taxaw pour nekk maire, dañ ko ànd ak moom soutenir ko. Gis nga APR, Papis daf ñu fekk. Tey bu ñu demoon ba Papis nekkatul APR, bu doon dem beneen parti, man APR laay des. Mais nag da man politique dañ ma ci jàngal ni sa leader, boo doon reyanteeg moom sax ci biir néeg lay yem, mais boo génnee ku ko laal taxawal ci kanamam nekk défense am. Man duma nangu kenn sànni xeer Papis Diop. Su ma gisee nag nit wax ko dara loo xam ne da koo war a def, mu loo xam ne lu mu war a def la, damay taxaw eggee ko, damay taxaw kaas li xam ne population bi la may dégg ci ñoom, damay taxaw attaqué ko, kaas ko ci, wax kook moom, parce que mooy sama devoir. Mais du ma nangu tamit kenn taxaw ci àll bi di ko wax lu mu ko war ta wax. Loolu moom mayuma ko mu def, muy Papis, muy président Macky Sall. Man président laa am, mooy sama leader. Góob ma ku dul président Macky Sall, mais Papis mooy suñu maire commune. Ñu ànd ak moom, ma bokk nag ci ay soldaaram. Kon du ma may kenn mu koy dépassé, parce que nag mooy sama président de la République fii.
Barki démb seetaan nga benn émission boo benn entretien boo xamante ne defoon naa ko ak ki nga xamante ne moom mooy Aziz Ba, sa frère. Tey seetaan nga émission bi. Lan nga ko ci rectifier wala lan nga ko ci tontu? Maanaam pas nekk fii di sànni ay xeer, mais yow tey am na lan la ci wax loo xamante ne tey am na, ak lan la ci wax loo xamante ne tey amul, ak lan moo am?
Maa ngi koy nuyu de passage bu baax, muy jeune boo xam ne ci développement lay yëngu, di liggéey ci commune Tivaouane Peulh Niaga. Mais ci biir émission am nag am na kàddu yoo xam ne wax na ko ci, rafetlu naa ko trop. Mais am na wax yoo xam ne wax na ko ci teguwul fenn, ndax tey bu ne président Macky Sall mosuñu perte élection, te président Macky Sall gisaguñ loo xam ne def na ko ci commune Tivaouane Peulh Niaga, man dama ci d'accord ak moom. Ndax élection yi buñ ko pertee, ñàkk doole gi nga xam ne ñàkk président dooleel duñ ko ci biir commune Tivaouane Peulh Niaga moo gën a poussé suñu perte élection yi nii. Parce que tey nag commune bi nu mu toll, waroon nañu am ay nomination yoo xam ne président def na ko fi, waroon na am ay investissement yoo xam ne def na ko fi, defu ko fi. Kon loolu noonu lu ñu gën a rey ci politiquement ci la bokk. Loolu noonu moom dama ciy d'accord ak moom. Mais nag bu demee ba taxaw ne leader yi nga xam ne ñëw nañu biir APR, Papis da leen a fekk seen kër jox leen 2 millions pour ñu ñëw, ah non non, c'est pas vrai. Parce que nag ku mel ni Mouhamed Faye, Ba muy nekk biir APR boobu, Papis ñëwul APR. Papis ba élection locale la, gox goxaat la, am na droit génn ne bëgg na. Parce que kenn ku ne da nga am sa ambition politique. Lu ñu nekk nekk ay jeunes, am nañu ambition politique. Tey jii bëgg nañu nekk dara ëllëg. Kon bu génnee laaj comme Papis nu muy laajee, parce que local la, gox goxaat la. Mais teewul bu paree day ñëwaat ci biir parti bi nga xam ne moo ko sosoon. Ku mel ni Sissoko, avant muy toxu si Namora, APR la ne woon, di xaritu Mame Mbaye Niang, di daj lu rëy nag ci parti bi. Kon kooku noonu tamit bu demee ba laaj, dañ ko kay nangul, mais bu jeexee dafay dellusiwaat. Seen commission lañ am loo xam ne seen ambition politique la. Mais gis na ni dignitéem nit mënu ko jënd Demba. Lu ñu jege jege Papis Diop, suñu dignité ñoo ko moom. Am na loo xam ne Papis mënu ko dindi ci ñun. Kon ñooñu bu ñu ñëwaatee, dañoo ñëwaat seen biir kër, dañoo ñëwaat parce que njabootu président Macky Sall lañ. Mais de un franc boo xam ne Papis fekk na leen jox leen ko. D'ailleurs boo xoolee audience bi muy naan dañ fa dem, commune bi ñoruñu, bañ fa demee paas lañ doon xalaat nan la ñuy séddalee paas. Man dama xool ba si ak ma ne kii dafa amul argument moo tax mu toog di wax loolu.
Jox nañ la wala joxuñ?
Demba, ku ñëwoon palais keroog gis suñu taxawaay. Ñun amul président Macky Sall, amul kuy taxaw, mbindeef muy taxaw ba tax lu ñu war a argumenté wala lu ñu war a kaas jëmale ko suñu commune duñ ko def. Parce que nag dañoo gëm li ñuy def. Lu ñuy def mooy dañu yor voix askan bi. Peut ñun commune Tivaouane Peulh Niaga moo ñu yor. Kilifa gu nu mënta toll, bu ñu waree wax ak yow, danañ wax ak yow ci respect. Danañ kaas lu ñu war a kaas, danañ xëcc loo xam ne pour intérêt commune bi la, dugal ko ci biir commune bi. Bañ demee palais keroog ba Papis waxee ba pare toog, pourtant Papis moo njëkk a wax ci département de Rufisque, mais soxlawuñu audience départementale, dañoo yëngal ba président xam ne am na lu ñu métti, garde yi génne ñu. Président moo ci dabuwaat ne samay njaboot leen, dem leen jëli leen ñu indi ñu ñëw. Te pourtant bañ taxawee ay protocole, lan moo leen déranger? Dañ ko ne carrément président Macky Sall defaluñu dara suñu commune, te fii lañ ko war a jooyee, mi ngi toog, kon dañ koy wax ci kanamam.
Kon nekkul woon Bassirou Ka rek moo génnoon?
Non, commune Tivaouane Peulh Niaga presque ñëpp a génnoon. Te coow loolu noonu ci man mii maa ko dooree, maa ko commencé, ñoom Bassirou Ka, Ousso Ngone, ñëpp jóg jàpp ci, Jibéeru Ka, macha Allah, Mohamed, ñëpp appuyé salle bi riir, ñun ñëpp ñu boole ñu génne commune Tivaouane Peulh Niaga, ñëpp lañ génne. Président ne Papis dama wax ak sa njaboot na yow wax nga, parce que président dafa foogoon ni lu Papis wax dañoo bëggoon wax ñun, mais message bu ñu doon jàllale la, te message bi président dégg na ko, ndax ba mu passé wooluwaat na maire. Te ñun suñu but dem ci audience ba loolu la woon, parce que audience départementale lañ, xam nañ ne ñëpp mënuñoo wax, mais nañu yëngal ba président xam ne kontaanuñu ci moom, mais paas yóbbuñu fa, ndax nag ñoo mag paas.
Mais président moom, ba ngeen waxee loolu, lan la leen tontu?
Ba ñu waxee, président nee na waa Tivaouane Peulh dégg naa leen, dégg naa leen, te incha Allahu rabbi dinaa tontu ci loolu ngeen di wax. Ba mu paasee nag, woo na kilifa gi nga xam ne moom la war a waxal, woo na ko, toog nañ waxtaan, te et puis xam na ni lañ ko doon wax dëgg la, ndax ba mu paasee ñi ngi gis ay jéego yu nga xam ne ñu ngi koy jéem a def ci commune bi.
Mais tey ñu jàll loolu. Yaakaar naa ne tontu nga ki nga xam ne mooy Aziz Ba, yaakaar naa ne am na loo ko rectifier, leer na déjà. Mais tey élection législative yi passé, ban jàngat nga ci am? Première fois opposition gagné fii nga xamante ne moom mooy Tivaouane Peulh.
Di leen féliciter rek, opposition bi gagné, di leen féliciter bu baax a baax, parce que nag dañu liggéey lu tax ñoom ñu gagné. Man dama jàpp ne élection yi passé fépp la président Macky Sall ñàkk, mais commune Tivaouane Peulh Niaga am na nu mu doon demee duñu ko ñàkk. Parce que am na président nu mu ñu doon defal si commune Tivaouane Peulh Niaga, tey jii élection yooyu mu gagné ko day yomb. Ñaareel ba leader yi fi nekk, benn côté investissement Ndiagne Diop dérangé na leen ba tax dañu toog yéex a wàcc ci terrain bi campagne. Man ba may jóg dem di ci terrain bi, xaaruma ci Papis Diop, xaaruma ci kenn, parce que man président Macky Sall laa gëm. Bu ne acca tey tey du ma ci ut ndigalu kenn, damay jóg nekk ci terrain bi. Parce que nit ki sa engagement ci parti, bul xaar nit jox la wala nit jox ñàkk laa jox, wane sa engagement chaque jour.
Mais lan nga gis ne tey moo leen perte loo élection yi?
Li ñu perte loo élection yi, man du ma ne kenn moo ñu perte loo, parce que nag coow li bëri na, ñu naan waa APR dañu woor, dañu trahir. Du woor, du trahir. Yàlla moo ne woon élection yi dañ koy perte, dañ ko perte. Dañ daan gagné, perte moo ñëw ñu perte. Xëj na nag taxaw jàngataat dina ci am ni suñu liggéey, parce que nag bañ ñu faleeg léegi xaw na diire tuuti, dem na ay 6 mois. Tey population bi soxla woon na ni bu ñu gestoo gis ñu seeni wet. Xëj na lenteur bi nga xam ne am na, population bi mer nañ ci loolu. Ñaareel bi, ñu ngi gis ni chaque jour parti bi bu soxlaa population bi dañ koy jox, te lépp loo xam ne mi ngi jóge ci kaw département Rufisque lay yem. Loolu noonu tamit métti na population bi. Kon élection yi nii rek la mënoon demee.
Macha Allah. Mu dese ñu 5 minutes.
Tey ñu bëri ñi naan frustration dafa am ci autorité yi nga xam ne ñoo ci kaw, Boubacar Ka ak liñ ne Mouhamed Faye dafa ñëw bokkaat ci yéen. Bu mu ñëwee bokkaat ci yéen nag, ñu jox ko yenn ndomba tànk, soit coordonnateur, moom moo frustré ñenn ñi ba ñu toog voté li nga xamante ne moom mooy vote sanction. Yow, ana la nga ci wax?
Non, gis nga, nit ñi boo nekkul ci biir rek, bu ñu waxee da ngay gëm li ñuy wax. Mouhamed Faye kenn def ko coordinateur. Gis nga, politique nag dafa ànd ak engagement. Gis nga, politique, ku la gën a pànk moo la ko gën a mën. Papis Diop du ñëw di falal Tivaouane Peulh coordinateur, du dem ñàgg di falal kenn coordinateur. Dañu def coordinateur communal. Ñu ne suba zone bu ne na nga dem monter sa comité électoral gox. Kon nag bu ñu wootee, bu ñu ñëwul, ñi ñëw nekk fa, lu ñu def ñoom, bu ñu ñëwee il n'ont qu'à suivre loolu. Parce que tey bu doon bu Mamadou Ba dafa gedd, konoon Omar Diop du fekkee ndaje boobu, Mor Dieng du fekkee ndaje boobu, keneen ak keneen. Mais woote nañ, ñoom xëj na am nañ empêchement ba tax ñëwuñu. Mouhamed moo fa nekkoon, moo fa sës, ñu def ko comme coordinateur. Te Mouhamed nekk coordinateur du lu muy yokk wala du lu muy wàññi, parce que ak nu mënta mel nag ci biir parti bi, njaboot gi la. Loolu warta mën a tax kenn di frustré wu wala kenn di toog. Bu doon loolu rek, Demba, gis nga APR ñi kenn gënuñu cee sonn. Bañ koy taxawal fii métti woon na trop, di dox ay kilomètres. Man dama daan doxee ñàgg ba Sangalkam, billaahi, ci montage comité APR, di dox ñàgg ba Daaru Cubu. Kon xam nga kenn gënuñu am mérité ci parti bi. Mais tey ba ndomba tànk ñëwee, Boubacar dafa nekk adjoint maire, ñu nangul ko ko, di ko ci soutenir nag, di ko ci dooleel. Mamadou Ba noonu, Bassirou Ka kenn gënu koo sonn ci biir APR. Man maa ngi fàttaliku permanence bu ñu njëkk a fay ci biir parti bi, Bassirou Ka moo génne xaalisam, te pourtant amul dara ci parti bi. Kon frustration warta am ci suñu biir. Mouhamed Faye nekk coordinateur ak Mamadou Ba nekk coordinateur, Boubacar, lépp benn la, njabootu président Macky Sall la, ndamu président la, président moo soxla. Kon kenn ku ne la nga war da nga ko ci war a def. Ñu ngi sant Yàlla nag ba kenn ku ne xam nga ni dangaa war a jóg takk sa ndigg pour jox président ndam, même buñ ko yéexee def it, def nañ ko. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax.
Sama dernière question wala sama avant dernière question mooy yéen mairie. Papi Diop, lan lañ koy xaarande ci li nga xamante ne moom moo ko desee ci dëkk bi? Maanaam yan projet lañ xaar ci moom?
Yan projet la ñuy xaar ci moom?
Ci dëkk bi, waaw.
Ndox, parce que nag commune bi dafa manqué ndox bu baax a baax, te projet bi ñi ngi ci. Ndax président joxe na ndigal, ñëw nañ wax, ministre bi ko yor ñëw na wax ak Papis Diop, te ñi ngi ci. Ndox, commune Tivaouane Peulh Niaga, seen problème majeur ndox la, seen problème majeur courant la. Parce que nag am na zone yoo xam ne ci commune Tivaouane Peulh Niaga lampe yu eggu fa, insécurité bi bëri, chaque jour ñi ngi dégg agression ci commune bi. Kon lu ñuy xaar ci monsieur le maire Papis Diop mooy na fexe ba commune bi lampe yi leer naññ, commune bi leer naññ. Loolu la ñuy xaar ci moom, fexe ba ñu xam ne ñun ci biir Ndakaaru la ñu bokk, soxlatuñu ay teen wala ay pompe, robinet lañ bëgg. Te loolu noonu, wax dëgg Yàlla, xam na ni population bi loolu la ñuy xaar ci moom, te moom it mi ngi ci loolu.
Sali, lan nga bëggoon laaj moom te laajuñ la ko?
Lu ma bëggoon a laaj te laajuñ ko ci développement bi nga xam ne ñun ñu ngi ciy yëngu.
Mooy?
Ndax dëgg la, casquette politique lañ ma xamee, ma nekk présidente jeune dame communale, nekk chargée de mission ministère de la femme. Mais Demba, man chaque jour dama koy wax ci interview, man nee naa leen métier bu ma mënta am, nekk développement moo ma ko gënal, nekk actrice communautaire moo ma ko gënal, parce que da ngay servir population bi te Yàlla nga ciy xaar ak ñaan yi la ci kilifa yi di ñaanal nga ciy xaar. Kon man lépp lu ma mën a am rek, développement moo ma ko gënal. Te ci biir développement boobu dama ciy woo monsieur le maire mu jàppale jigéenu commune Tivaouane Peulh Niaga, parce que nag ñi ngi yëngu ci développement, ñi ngi def transformation ci suñuy kër, di ci liggéey ak suñuy jigéen, jigéen ñi di ci gis seen bopp bu baax a baax, di ci liggéey, di yóbbu seen njaboot. Mais dafa des nag ñu jàppale ñu ci maison de la femme boo xam ne jigéenu commune bi dinañ ci dajale loolu ñuy liggéey, ñu mën leen a mën ko wone ba département bi xam ne jigéenu commune Tivaouane Peulh Niaga am na ñuy yëngu ci développement. Ndax zone boo dem rek am na kër boo xam ne dañ ko fa jagleel kër jigéen ñi. Kon ñun soxla nañ, ñun jigéenu commune Tivaouane Peulh Niaga, maison de la femme.
Macha Allah. Non, maison de la femme, ministère de la femme, ministre de la femme, ban jéego nga def rek ba moom mu gis la, xëcc la ci boppam, jox la ndombal tànk? Sa pànk gi la wala lan la?
Non, du question pànk, Demba. Man dama bëgg waaw góor. Li nga may gis nii, damay yëngu ci wàll développement. Lu may jox askan bi du man maa koy joxel sama bopp, awuma ko. Mais damay xool ki nga xam ne Yàlla may na ko, dama lay seeti, wax la problème mu askan bi, nga taxaw ci. Ci wenn mutuelle de santé, man damay góorgóorlu ut ay adhésion, ñu adhérer ay famille pour faj bi gën a yomb seen côté. Damay xool ay ndaw yoo xam ne tey soxla nañ formation, moo def dox wax Ba utal leen formation indi ko. Gis nga, mois d' octobre bu jot damay organiser Octobre rose, te première année bi ma ko organiser am naa ci boru 400 000, parce que médicament yi ñu fa maye yépp damaa fexe dem lijjanti ko, jënd ko, teg ko ci hôpital bi, déplacer ay médecins ñu ñëw consulter nit ñi, may leen ay garab si consultation yu mucc ayib. Développement boobu may def ci laay woo bépp jigéen, di woo tamit autorités yi nga xam ne ñi ngi ci commune bi, du maire kese, personne ressources yi nekk ci commune bi yépp, ñu jàppale ñu. Dëgg la dañuy politique, mais nañ ñu pousse ci développement bi ñuy def, ndax bëgg nañ nekk nag femme d'affaires ëllëg, bëgg nañ nekk jigéen joo xam ne dañuy dégg fu sori, mais ci biir développement bi rek lañ koy jaar, ndax politique temps la rek, temps la rek. Bu politique bi passé dañuy yënguwaat, nekkaat ci terrain bi. Kon nañ ñu gën a jàppale ci loolu te gën ñu bàyyi xel, gën ñu yokk tamit ay ñaan.
Sali Siby, kontaan naa ci yow. Di la remercier waat bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne suba bu lee yaa ngi yendu Dakar ci ay réunion ak genre. Incha Allah nga bàyyi lépp itam ñëw fii nga xamante ne ci Caporal Info, def ñu benn entretien bu toll ni la. Ana la mooy nekk sa mot de la fin?
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm nag commune Tivaouane Peulh Niaga bu baax a baax. Di la remercier bu baax, Demba. Lu may wax chaque jour rek, bàyyi leen di jël pànk bi jiital ko. Non, pànku ma.
Gis naa sax post Facebook rek Sali moo njëkk a tontu nag.
Pànku ma. Dafa am benn wax boo xam ne ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sëñ Béthio waxoon ko ne ku ma ko timbax ma rimbax la ko. Man sama mère, li nga may gis ni Demba, balaa maa tëdd damay xool Facebook lépp, damay xool groupe WhatsApp yi ma bokk yépp. Ku ma dégg rek nga wax lenn loo xam ne safaan na ci maire, damay tontu, parce que nag boo waxee da ngaa xamul. Tontu ma ngir pànk, mais damay tontu pour leeralal la. Looloo tax bu nit posté dara Facebook moo xam ne ma xam ne kii li mu wax ni amul, damay dugg indi ay argument yu leer pour won askan bi ni lii amul kat, lii la. Ku ñuy gëm nag ñoom ñoo xam, mais du question pànk, défendre ki nga xam ne mooy sama leader rek la. Mais maa ngi lay remercier bu baax, di remercier nag commune Tivaouane Peulh Niaga yëpp, macha Allah, ndax man ñoom ñëpp a ma bëgg, ñoom ñëpp a ma safoo, ñoom ñëpp a may jàppale. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, mais di gërëm nag tous les jeunes dames yi nga xam ne ñu ngi ci commune Tivaouane Peulh Niaga di waajal lu am solo, du yàgg dara. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Cellule yëpp nag, zone bu ne am na cellule bu fa ne. Ñu ngi leen ciy remercier ci activités yi ngay def, développement bi nga xam ne ñu ngi koy def di ko jàppale seen i gox. Di remercier nag monsieur le maire bu baax a baax ci confiance bi nga xam ne am na ko ci ñun, malgré que lu ñu nekk nekk ay ndaw, daf ñuy déglu, te bu ñu waxee da koy lu gën a bëri di koy jëfee. Kon ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax.
Ayca, di la remercier waat, di remercier waat sama copain bi nga xamante ne moom la ñu war a sargal incha Allah fan yii rek.
Waa, di ci woo ñëpp nag. Dañuy sargal koo xam ne jàmbaar la, ndax bu ñu ko sargalee c'est normal. Muy Mouhamed Ngom, di jeune promoteur, di yor entrepreneur bu mag, di jàppale ay jeunes, employé ay jeunes ci commune Tivaouane Peulh Niaga. Kon tey bu ñu demee ba ay jeunes ne moom ne dañ koy sargal, loolu référence la ci biir commune bi. Ñi ciy woon nag jeunesse commune Tivaouane Peulh Niaga yëpp, le 20 ñu ñëw foyer des jeunes ànd ak seen frère Ahmed Ngom, encouragé ko, ndax Demba gis na bu ngeen gisee kenn kuy def lu baax rek, wone leen ko pour ñu mel ni man mën a jël exemple ci loolu. Te ñu mel noonu dafa raar, ndaw la mais lu mu am askan bee ko moom. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp le 20, di la ci invité bu baax yow it.
Incha Allah Caporal Info mu ngi ci biir. Sali Siby itam kontaan na ci yow bu baax a baax a baax. Kon lii la woon, di la leen andiloon ci entretien bi nga xamante ne tey waroon cee jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Sali Siby. Macha Allah, foo gis sama xadar bi moo dafa bëri doole, mais aussi tam borom baax la, xol bi dara nekku ci. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Doon itam ministre de la jeunesse wala ministre de la femme.
Amiin.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Di gërëm ki nga xamante ne moom mooy sama xarit, monsieur le maire Papi Diop. Di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax, gars yi gunge ko pour mu def ay réalisation bi nga xamante ne mooy jëm ci biir commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab bu baax a baax. Di leen remercier waat incha Allah, di leen jox dig daje ba beneen incha Allah.
Ok, merci Demba.